Balbale, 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 bale Jomaay bi gaama la sum waa ji. Waaw, mi ngi seet wecc nang par nang. Balbale, balbale, balbale. Waaw, muy ball di ball di ball, taw feex yi, naataange, xéwal, barke ak jàmm ak salaam. Gaan dañ bëgg Sénégal te fu mu toll nii jubanti Sénégal ñu ngi commencé tàmbali nànk par nànk, nànk par nànk. Mooy xamalan jàpp les malfaiteurs, les criminels, les voleurs. Waaw, man la sum waay ñi sàcc alalu réew mi, association malfaiteur. Xam nga ni Macky Sall, le plus grand criminel de toute l'histoire générale du Sénégal. Macky Sall, Macky Sall, yaa bon, yaa soxor, doo nitu dara, xaj sax la gën. Macky Sall, le plus grand criminel de toute l'histoire générale du Sénégal, ak jabaram Marème Faye Sall, la plus grande criminelle voleuse de toute l'histoire générale du Sénégal, muy jigéen bi gën a bon, bi gën a yées ci histoire générale du Sénégal, Marème Faye Sall, ak Amadou Sall seen doom, le jeune le plus malfaiteur criminel de toute l'histoire générale du Sénégal. Alors boo ko dajalee ñoom ñëpp, ndax bëri nañ ay Mansour Faye ak Mansour Faye, une, deux, trois, mu ne day porter plainte te sàcc la, sàcc bu ñàkk jom. Incha Allah rabbi nañ commencé TikTok sax gaan génnee dossier am page par page, di si def vidéo, incha Allah rabbi. Comme moom nee na dossier rapport épinglé wu ko, na leer, mu ngi suñu kanam. Ay Marème Faye, ay Mansour Faye ak bëri nañ, ku lim juum. Alors mu nekk la famille la plus criminelle de toute l'histoire générale du Sénégal. Waaw, dugg ngeen si histoire générale Sénégal de, way wu dootul fay ba àdduna di tukki. Alors jubbanti Sénégal, xam nga si lan lay tàmbali? Rétablir la justice. Ñun ñu ngi doog a kontaan bi président andil ñu procureur bu bees bu jub nax, macha Allah, ñu wóolu ko. Comme ni ma ko doon waxee, justice souveraine, wóolu leen 1000 %. Man de procureur bi man wóolu naa ko fi mu toll nii, gàtt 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 100 %. Yàlla na ko Yàlla yóbbu nax ba 10 000 %, incha Allah rabbi. Dama ni ñii li ñu def Sénégal dafa ñaaw. Jël suufu Sénégal bi yëpp gaama la sum waay, sàcc ko aki moo ko ñoom kase ak seen association malfaiteur, ay sportif, ay artistes, ay journalistes. Ah, mu doon benn lobby baay bu salte boo xam ne ñoom nee nañ ñoom alalu Sénégal si ñoom kese la yam quoi. Mais dañoo bëggee booy tiit, booy soxor, booy iñaan, booy ñu duñ nitu dara gaama la sum waay. Ah booy, benn famille, booy, benn famille, booy ñu dajale, booy ñaata hectare ci Sénégal, ñaata suufu Sénégal, ñu ne ñoom kese dañ koy jël pour seen famille ñoom kese. Mais ñii ñoo yées booy. Firawona sax nekkeewul woon baadoo la nii. Firawona, Firawona laa lay wax de, hectare hectare yi mu daan am, daan jël hectare yi, xoola, di jox population yi. Barki alxuraan, gis nga, xoola jaam yi gën a bon, nit yu gën a yées si àdduna bi, boo leen dajalee ay Firawona ah ba si ay Hitler, ñoom ñëpp laa lay wax, boo leen dajalee bëggee wuñu woon nii. Ma ni la comme famille Marème Faye Sall, comme famille Macky Sall, ñi dañoo soxor, ñi duñ ay nit. Te tey say xoola ñu jàng si ne maanaam àdduna lu waay def boppam, lu waay def boppam. Fi ngeen téye woon ay jigéen, ay góor yu set wecc, ay yaay booy yoo xam ne dañoo bëgg seen réew, gëm seen réew, ñii di sëy, ñii même bu ñu sëylu sax, maanaam ñi ngi toog ànd ak seen dignité ak seen ngor, waaw, di wasulu ak seen liggéey. Je peux citer l'exemple de Mandela, Coro Mandela, Coro Maxu Mandela. Mais kooku gaan man la sum waay, jigéen ju baax, yam ci sëyam ak liggéeyam, ba pare bëgg Sénégal, am dignité. Ah booy Coro Mandela, xoola, mus naa ko wax, mus naa ko wax maxu booy Amadou Sall, ah moo ko tëjlu si moom la ñëkk jugee. Te biñ koy tëj gaan man la sum waay, mi ngi woon en état, ñu toroxal ko booy, jigéen booy saa waay booy ñu soxor booy. Xoola mère Amidia, mère Amidia, mère Amidia, on peut citer son exemple, ak ay jigéen yu dul jeex, ay journaliste ku si mel ni xaw ma Ami Sarr ñaa xamulu ma la booy. Ñaata jigéen nañ fi jël toroxal leen démb kase, barki démboo njaay? Ndax lan? Dañoo bëgg Sénégal, ànd ak seen dignité, ànd ak seen ngor. Gars yi téye leen booy, ne par la force da nga leen di faagaagal, da nga leen di sànq, téye leen, di leen toroxal, di leen jaay doole. Xamalu ma la, dafa ñaaw, dafa salte, lu waaye def boppam. Nax gis nga tey si tey Sénégal baax nañ trop, maanaam am xolu yërmandeex lépp. Mais dama ni jubanti boo ko wootee amul maslaa, amul layam-layami. Xamalu ma la, voilà, ci digg bi na jaar, si digg bi, amul mag, amul xale. Gënuñu ñoom saawaay ay mère Amidia. Yow mère Amidia saa di yaay booy, ñu téye ko, toroxal ko si kaso bi. Kon yaayu Marème Faye, dama ni la saawaay, ñun xoola bëgg nañ jigéen Am nañ yërmande si jigéen. Waaw, am na ay jigéen yoo xam ni kenn waru leen yërëm, te am na ay jigéen yoo xam ni ñun Sénégal si ñoom nañu war a jaar, maanaam yaraale bépp jigéen sénégalaise, bépp fan femme sénégalaise, ñu wan maanaam si histoire générale u Sénégal que ni femme sénégalaise dafa war a baax, am dignité, am ngor, bañ a soxor, bañ a iñaan, bañ a def lu bon. Li ñu doon def démb dafa bon. Marème Faye Sall, yow yaa doon wax naan yaay yaayu askan wi, yaay yaayu Sénégal, mais ñëwal nga taxawu sa yaay, ñëwal nga taxawu sa yaay. Fii boo fi tegadee tàng fii Sénégal, xoolal, ñun ñooy ñaan procureur bi nga xam ni moom moo représenté maanaam président su justice, moom moo jiite justice, procureur de la République, ñun ñoo koy ñaan, ñun peuple bi, xoola, mu def la mandat d'arrêt, ñu jàpp la, wala même ñu la jàppul sax, ñu def la interdiction sortir du pays. Waaw, te yàgg-yàgg, incha Allah rabbi, loolu suñ combat la, loolu suñ combat la de. Ñun instant yi développement Sénégal, ñun yàqamti wuñu, ñun yàqamti wuñu. Ñun xam nañ incha Allah d'ici benn 10 ans nañ développé. Moo tax xoola 5 ans yii nii, ñun suñu objectif xamal la justice, rendre au peuple la justice. Voilà, parce que booy tey si tey booy dañoo rey ay jeunes booy, suñu ay morom booy, suñu kanam booy, ñu fekkee booy. Vidéo yi ba léegi maa ngi fi, vidéo yi maa wax moom, xoola vidéo yi maa wax moom. Te incha Allah rabbi yàggatul, xoola naa génnee ay vidéo yoo xam ne tegoo leen si yoon sax bët. Noonu la demee, parce que ñu xamoon nañ ni bés bi yàgg-yàgg na agsi. Moo tax cuubuñu suñ drapeau. Tey say xoola ñun, xoola suñu ay moroomu jeunes yi ñu doon xeexal si mbedd yi, ñu leen daan faat di leen rey. Ñun bu ñu leen fàttee sax laa lay wax nii, ñun ay traître nañ, haute trahison nañ ñuy toppee. Te loolu ñun duñ ko nangu, ñaanuñu ko Yàlla, parce que ñoom ñu ngi si dëgg, ñun ñu ngi ci fen. Waaw, foog ñu rendre leen justice, ñu jàpp leen yéen ñëpp nag, ku lim juum. Moussa Fall rëccagoo de, parce que Moussa Fall da daan dem saawaay si yaayu Marème Faye Sall boobu noonu, ñuy teg seen ay dil. Waaw, ko ëppul mbokk mënoo ko jëw. Du Sonko ngeen bëggoon rey, Yàlla bañ na, Sonko moo leen ëpp bopp 100 000 yoon. Waaw, ñun sax ñoo leen ëpp bopp asama Sonko. Tey say ay malfaiteur ngeen, doo leen nitu dara. Ay Moussa Fall, Antoine Félix Diome, Antoine Félix ñàkk jom, dama juum. Ah booy, ku lim juum quoi, ku lim juum ba si juge yi. Yow pour yow juge ay yow Maham Diallo xaw ma ay Mamadou Seck, pour yéen rëcc ngeen. Ah, gis naa Maham Diallo ñàkk jom ba dee naan day bind lettre naan day baalu Sonko. Loolu génneewu la si de.
Loolu du dëgg.
Loolu du dëgg. Voilà, parce que xanaa tey si tey waye deewul woon nii, parce que même bu baaloo ak Sonko, Sonko baale sax, Sonko moomu réew mi. Ma ni la ñun Sénégalais yi ñoo moom réew mi, te baale wuñ te duñ baale. Moo tax président sax, président Diomaye keroog def na faute de communication, entre parenthèses, bu mu la dalati président Diomaye, mais respect. Waaw, fi mu toll nii gaama la sum waay ni nga ko tegee ci ak sax si yoon, ñun ñëpp ànd nañ si, kontaan nañ ci. Mais bul juumate ba naan ay non, man sama xol lii ay yii damay baale. Moo réew mi, moo réew mi. Waaw, yow tey si tey gaama la sum waay benn maanaam surgu askan wi nga wala soldaaru Sénégal. Est-ce que yaa ngi dégg? Yow soldaaru Sénégal nga boo xamante ni yow, ah, ñun ñoo la dénk suñu réew, da nga war a xool volonté populaire. Ñun askan wi baalewuñu te duñu baale. Waaw kañ, président, yéen seen xol set nañ yéen saa waay, xoola, macha Allah, ay nitu Yàlla ngeen, seen xol set na, baax nañ trop, macha Allah. Waaw, yéen tey say gaan, ñun suñu xel dal na si yéen, mais moytu leen genre erreur yooyu, parce que ñun baalewuñu, ñun baalewuñ de, ñun baalewuñ te duñ baale, parce que dañ ñoo tooñ jaama la sum waay, ils nous ont traumatisé gaan. Wala boog te ay góor di leen dugal kaso booy ndax lan politique. Ah, xam nga keroog yow ñu ngi def kii, ñu ngi def fee interview, may wax xaw ma, ah, après booy na man lan laa ragal yow. Ah, ban heure jot? Man dama am sens interdit fenn, man sa man dama am, yéen di ngeen dof xanaa. Ah yow ma booy yow xanaa yow dof. Eh, man soldaaru Baay Ñas laa, te ragal yab Yàlla la, te man yabuma Yàlla, man ñàkkuma fayda, xam naa Yàlla kese fi nekk. Yàlla bu nee tey laay dee, aduna yëpp bu ñu dajali ko woon nekk ay médecin ne du ma dee, dañuy sóob. Yàlla nag saawaay bés bu nee du ma dee, aduna yëpp bu ñu ñëwoon ne rek may rey, dañuy sóob. Est-ce que yaa ngi dégg? Wally Seck laa yàgg wax, moom laay wax te moom laay continuer wax. Ibrahima Wally Seck la tudd. Est-ce que yaa ngi dégg? C'est que boo gisee du ma wax maanaam Wally Seck, parce que xam la moo gën a ñaaw, ah, àdduna ak askanu lëmb ñëpp xam ni yow kase yow yaay benn nit bi sol drapeau góor jigéen, porte plainte imam, porte plainte oustaz. Loolu su ma ñëwee ne ki porte plainte imam, porte plainte oustaz, sol drapeau góor jigéen, mais loolu moom bu nekkee góor am dignité, loolu saaga la si moom, nañu waxante dëgg wala boog. Te pourtant dëgg la, du tooñ du dara, dëgg la. Ah, xam nga Wally Seck boobu la moo ma naqari si moom. Ah, man awma sax problème ak moom, parce que waxuma ak moom, justice laay waxal ak opinion nationale.
International ak autorité judiciaire yi. Xama la laay wax si moom. Xama wax bi lan la? Yomb na. Dafa ma porter plainte, ñu tëj ma, ma d'accord. Mais man d'accord naa justice sénégalaise tëj ma. Yaa ngi dégg? Si comme ça, injure publique, détention d'armes sans autorisation, d'accord naa. Mais moom sama plaignant, moom Wally Seck, moom sama plaignant, nan la fiy nekkee si mim réew di def yu gën a doy waar? Bu nekkoon ku set laa lay wax nii, coodu jib. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais koo xam ni gaa ma la sum waay setul, koo xam ni setul, yaa ngi dégg de, koo xam ni gaan yoon toppee na ko fi association malfaiteur, faux, usage de faux, escroquerie, falsification dossier administratif, terrain BOA. Man maa ko alerté état, man maa ko dénoncé. Gis ngeen tey travaux suuf yi ñu arrêté, litige foncier yi, lotissement BOA bokk na si. Ki jaay BOA terrain yi ay milliards francs CFA liquidité, moo wax jabaram. Yooyu yëpp ma wax ko ne waxoon naa leen tamit fii parking Nord Foire bi fii, gars yi foogoon ni benn parking la, ñetti parking souterrain, ay auto luxe yooyu noonu yëpp. Gaa ma la sum waay, c'est que état tamit, entre parenthèse, état dañu war di communiquer ak ñun lanceur d'alerte yi. Ñun bu ñu lancé alerte, ah, mu am résultat, ñoom ñu def seen liggéey, war nañ ko wax ñun ñu xam. Bu ko defee ñun ñu dem fuyewaat si yeneen dossier, te yeneen dossier yaa ngi ñëw. Dama bëgg wane ni gaa ma la sum waay, koo xam ni setul, setul, malfaiteur la, eh, na dellu porter plainte. Yaa ngi dégg? Na dellu porter plainte. Wally Seck bu ko neexee na dem porter plainte, ku mu neex bu ko neexee na dem porter plainte. Man sénégalais laa, daw ma, làqatuwuma. Mais man d'accord naa man nga porter ma plainte, yoon jël ma tëj ma, d'accord naa quoi, yoon jël ma tëj ma. Mais yow mi may porter plainte, yow saa waay, boo defee délit wala nga def lu dul yoon, mais na la yoon, na la même justice bi tamit jàpp la tëj la. Dëgg loolu du dëgg? Am naa si droit wala awma si droit? Tamay sénégalais porteur de voix, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, du ma ko musa nangu man. Ah, man du ma ñii nii ngeen kii de. Non, non, man saa man gaan kenn du ma saraxe gaan. Non, non, jamais de la vie. Ay def nii ay bagages yi, ay xam-xam yu ñuul, ay saraxe, man non, non. Waaw, seen i baay ak seen i maam nga dajaleen ñoom ñëpp, maa leen ëpp bopp fuuf. Jërëjëfee Bacha maam Raysa Rula. Yaa ngi dégg de? Kon tey si tey injustice moom la ñuy xeex. Injustice gi amal la suñu waay bu dañee suñu réew rek, suñu xel dal, naataange. On vous aime tous, tous les Sénégalais, on vous aime, on vous adore. Waaw, tey say gaama la sum waay, ñun du ñu bañ doomu aadama, ñun jikko ju bon na ñuy bañ. Comprendre na? Voilà, jikko ju bon na fi nga ko gis dañ koy dénoncé. Koo xam ne laale naax askanu, laale naax alalu askanu Sénégal, contribuable nga laaleex moom di pervertir jeunes yi, man na laalee respecté wala boog. Léegi yow Marème Faye Sall boobu noonu ak Macky Sall, Amadou Sall, famille malfaiteur, famille criminelle, yaa xamti nañ ñu def leen mandat d'arrêt international ak mandat d'amener. Yaa ngi dégg de? Loolu ñun yàqamti nañ ko, te loolooy suñu combat. Incha Allah rabbi duñu mës a bàyyi mu sedd. Te tamit naa la xamal benn affaire de, procureur de la République, mais respect Ibrahima Ndoye, wóolu nañ la chaque fois ndax ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may la ndam bu yaatu, rëy te kawe, te musal la tamit si pexe noon, pexe yàqkat, parce que gars yi ay noon nañ, parce que dañoo tiit, dinañ def lépp suñu la mënee faat sax dañ koy def. Xam lu ma la baati natan pour maanaam yaa ma gën a xam quoi, mu bañ a def liggéeyam. Incha Allah yaa kiy def sa liggéey, ñun askan bi ñu ngi sa ginnaaw di la taxaw, di la jàppale, di la ñaanal guddeex bëccëg pour nga réussir. Réussir du lenn lu dul jëlaat alalu Sénégal bi yëpp bu ñu sàcc, ñu delloo ko contribuable sénégalais. Mën nañ si am ay hôpitaux, ay hôpitaux laa la wax de, koñ yëpp, koñ yëpp laa lay wax si Ndakaaru ak ci Sénégal. Gars yi xaalis bi ñu sàcc mën nañ si am ay hôpitaux, te ay hôpitaux moderne lay nekk, dernière génération. Mën nañ si am ay stade, ay école, lu dul jeex. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, kon loolu ñun am nañ yaakaar procureur nga jëlaat xaalisu Sénégal bi yëpp bu ñu sàcc, def ko si ay prête noo wax ay lépp, liggéeyal ak ñun lépp. Les lanceurs d'alerte ñun xam nañ leen, prête-nom yi ñoom xam nañ leen. Yaa ngi dégg? Prête-nom yi xam nañ leen. Jël prête-nom yi, xoola, ñu delloo alalu Sénégal. Bu ñu ko bañee, xoola, nga jàpp leen, yóbbu leen si kaso yi, ba pare nangu affaire yi par la force, parce que ñun xam nañ ñu demee. Ay appartement nañ si jënd, ay immeuble, xam nga, ak tamit am si ñoo xam ne dañoo daw laaxu ko si ay paradis fiscaux. Loolu yëpp xam nañ ñu mu demee. Léegi nag tey si tey, monsieur le procureur, nangul alalu Sénégal ba nga xamante 100 sax du si des, 500 francs du si des, nangul lépp. Ba pare tamit surtout jàpp leen ñoom sàcc yi, yóbbu leen si kaso yi, yóbbu leen si kaso yi. Il faut prendre tous les voleurs et les amener en prison. C'est ça la demande nationale populaire sénégalaise, c'est ça la volonté populaire. Parce que mu tax, parce que bu ñu jàppee sàcc yëpp, Ne non, duñ jàpp kii parce que kii mag la, kii kilifa la wala lii. Non, non, ku ma am ndey, ku ma amul ndey ngi noonu. Te ñun loolu d'accord ñu ko te duñ ko d'accord. Comprendre? Dama ni la, man su ma sàccee alalu Sénégal, ah, maa leen ko ñaan, boo leen si gisee sama tur muy dee rek di fu mu munti doon, bu dee joxoon nañ ma xaalis pour ma nekk saagakat, opportunité bu ma état ma sa jox, li nga ma munti jox laa lay wax, mu nekk alalu Sénégal, ngir Yàlla war a suuli laa, tëj leen ma gàtt gàtt 5 ans wala 10 ans, maa leen ko ñaan. Te proposition bu ne am naa ko, ah, ku dem ba ni la tegal nag ma nii 10 millions, ma koy gis liquide. Saawaay am ay proposition yu dul jeex, am na ay proposition yoo xam ne limaguma ko sax, parce que say nee naa garaawul quoi, xaw naa am yenn kerse yi, comprendre na. Mais dama ni DER sax, xam nga DER da nga lay lebal xaalis Sénégal, da nga lay lebal, après nga fay. DER sax laa lay wax, boo leen ma si gisee, tëj leen ma gàtt gàtt 5 ans wala 10 ans, maa leen ko ñaante Yàlla tax. Musuma laal alalu Sénégal ñaar dërëm, moo tax je suis très fier te gën a mën a porter combat bi, xam ni maanaam affaire de Sénégal la, comprendre na. Yes, alors nag fi may daanelee mooy la presse wala boog man la suma waa ji balbale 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 gaan xol yu sedd yeex tawfeex ak bànneex ak ñoom seen gaan jàmm ak salaam mi ngi ball di ball di ball di ball balbale balbale gaan jàppee leen ko nii gaan, grève leen, grève leen, grève leen. On est très fiers de vous, ñu ngi doog a kontaan ci yéen te ñu ngi leen di doog a respecté, di leen bégee. Man maa leen di bégee, di leen jox dédicace bi nii gaan balbale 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 gaan wi ma xoola tey si tey, xoola ñu ngi leen di bégee, ñu ngi leen di ñaan nax comme premier épisode la ngeen def journée sans presse le mardi 13 août. Ñu ngi leen di ñaan deuxième épisode bi ngeen def ko un mois, troisième épisode bi ngeen def ko un an, quatrième épisode bi ndax gaan ngeen def ko xoola 5 ans. Ñoo leen ko ñaan ngir Yàlla Rasulullah, parce que mu tax ñun dañoo sonn taay si ay fen. Fen baaxul, du defar réew. Fen du defar réew, te fen day yëngal aras chaise Yàlla ji, Yàlla nañu si Yàlla musal. Moo tax xoola jàppee leen ko nii, yéen dee leen grève rek. Ñun Sénégal, ñun information saa waay ñàkkuñu ko te duñ ko mus a ñàkk. Chaque jour dinañ am information yu baax, te fi nga koy amee xam nañ fa, jarul sax ñu koy lim, comprendre na. Waaw, mais yéen malfaiteurs yi nga xamante ni nii lobby la, yéen a fi nekkoon gaamal la sum waay bokk ci saal Macky bi, nekk ay journaliste su maanaam saal Macky bi, yéen dee leen grève rek ngir Yàlla Rasulullah. Ñu ngi leen di féliciter si journée sans presse bi, di leen si encourager, di leen si motiver, di leen si bégee tous ñebe ma la sum waay ah balbale balbale.